Baax bi site Missirah TV. Képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer, information yi xew ci tàng-tàng bi, rawatina li nga xamante ni mooy xutba Serigne Fallou Mbacké fii ci juma.
Lakum min alfaa'izina bi rahmati wa gafira lii wa lakum wa li saa'iri muslimina amin. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, di seere ne moom rekk mooy buur bi mat a jaamu, mooy buur bi nga xam ne moo amee ndimbal ak yërmande, mooy buur bi nga xam ne moo amee njéggal ak ndimbal. Ñu koy ñaan mu wàcce njéggalam ak ndimbalam ci mboolem jullit ñi. Ñuy tuub di dellu suñu boroom subhaanahu wa taala ci mbooleem li ñu yëg ak li ñu yëgul, te jéggalu mbooleem suñu mbokki jullit yépp lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, di ñaan suñu boroom mu boole ñu njéggal googu. Jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la suñu boroom tànn muy buntam bi nga xam ne ku ci jaare loo ko laaj mu jox la ko. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñuy dénk suñu bopp, di leen dénk ñu maasa ci ragal Yàlla subhaanahu wa taala, ci bàyyi ko xel ci suñu yëngutu ak suñuy dal, suñu bëccëg ak suñu guddi, suñu wéet ak suñu wettaliku, topp ay ndigalam te moytandiku ay tereem. Ñu maase ci xam ne suñu boroom lim ñu sant ci suñuy diggante mooy li ñuy jariñ tey, mooy li ñuy jariñ ëllëg. Te suñu boroom wax na ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ëllëg yowmal xiyaam, jaam la koy sonal diggam ak boppam ak diggam ak ay mbokki jullitam rek lay doon, diggam ak ay moroomi jaamam, waaye du doon diggam ak suñu borom subhaanahu wa taala, ndax ak mbaaxam ak yërmandeem ëpp na ab jaamam. Kon nag li ñuy dénk suñu bopp di leen ko dénk mooy ñu maase ci bàyyente xel, di rafetal suñuy diggante, di delloo suñu borom subhaanahu wa taala njukkal ci suñu bopp. Te loolu nag mooy kenn ku ne di xool sa bopp ci sa moroom, lépp loo man ci lu rafet nga di ko def, loo man ci lu rafet nga di ko wax. Mbokk yi, ñu xam ne li ñu war ci suñu diggante mooy sàkku ngërëmul Yàlla ci suñu diggante ak suñu moroomum jaam. Jaam bu nekk, sa moroomum mbindeef mi la suñu boroom teg ci sa kanam, mën ngaa am ngërëmul sa boroom ci sa moroomum mbindeef moomu. Suñu boroom nag wax na ne képp koo xam ne yaa ngi sonn ci def lu rafet, la ma lay faye ëllëg mooy alxusna, mooy àjjana. Àjjana jooju tamit am na ndollan lu ma cay teg ci ku gën a rafetal. Ndollan loolu borom xam-xam yépp nee nañ mooy wan la jëmmam ju tedd jooju. Yàlla nañ suñu borom boole. Mbokk yi, ñu xam ne suñu borom li mu ñu sant mooy rafetal ci suñu diggante te moytandiku ñaaw njortu ak njortu lu bon ci sa diggante ak sa moroom. Ndax suñu borom wax na ci alquran ne lenn ci njortu yi sax suñu borom da koy bind bàkkaar. Waxaat na ci beneen barab ci alquran ne njortu moom du feeñal dëgg mukk. Kon nag nañuy dox ci lu wér ci suñu diggante ak suñu moroom, tey jortante lu rafet ci suñu diggante. Dafa bokk ci warugar yi nga xam ne warugar la ci jullit bu nekk, warugaru diine, muy lu ko diine sant. Saa bu waxee ne ab jullit la buy jullit gu wér, dafa war ci moom mu amee yërmande ci diggam ak moroomum jullitam, dafa war ci moom mu amee cofeel ci diggam ak moroomum jullitam, dafa war ci moom it mu am yéene ju rafet ci diggam ak moroomum jullitam. Kon loolu mooy dénkaane yi nga xam ne moom la lislaam dénk ab jullit bu dëggal, te moom lay xaar ci moom, mooy li koy jëriñ tey, mooy li koy jëriñ ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne soppante gu wér bokk na ci liy wàcce yërmaane suñu boroom ci kaw suuf. Kon nag mbokk yi, nañu maase ci defar suñu bopp, ci defar suñuy jikko, fexe takkaayoo ay ngëneel, fexe doon ay nit ñu mat sëkk. Waaye ñu xam ne doon nit ku mat nekkul ci yaram wu rëy ak bopp bu rëy, waaye mi ngi ci bopp bu fees ci dell ak ay ngëneel ak mbaax. Nit ku mat sëkk mooy ki nga xam ne jamonoom yépp day sonal boppam, day occupé boppam ak ay xalaatam ci luy gërëm loo boroomam, ngir bu ëllëgee mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la suñu borom di waajal, di wax ne seen xar kanam ya day leer nàññ, tey ñooy jàkkaarloo ak jëmmam ju tedd jooju. Yàlla nañ suñu borom boole. Mbokk yi, ñu daaneel suñu kàddu ci wax ne ñoo ngi dëgmal, ñoo ngi génn di jeexal weer wu ñuy wooyee weeru Saxbaan, Mu nekkoon weer wu tedd, weer wu màgg, mu nekk nii di ñu tàggu. Buñ doxee ay fan yu néew, mu mel ne mosu fi woon a jaar ci képp koo xam ne defoo ci woon lu rafet lu mu la dencal. Mbokk yi, muy weer woo xam ne weer wu bari woon ay yiw la, bari ay ngëneel lool. Mboolem luñ ci def mu néew ak mu bari ci aw yiw, Yàlla nañu ko suñu Borom fulal. Mboolem luñ ci rëcc ci aw safaan, Yàlla nañu ko suñu Borom jéggal. Waaye ñu xam ne ñi ngi jublu weer wu màgg, weer wu bari daraja, weer wu tedd, weer woo xam ne balaa yàgg léegi tey mu agsi ci ñun. Muy weer woo xam ne dafa fees dell ak aw yiw ak lu rafet. Lépp lu ci ab jaam def, suñ Borom fulal ko ko. Lépp lu ci ab jaam yéene sax, suñ Borom defal ko ko aw yiw. Muy weeru Ramadaan wi nga xam ne suñ Borom da ko tudd ci Alquranul Karim ne mooy weer wi nga xam ne ci la wàcce woon Alquran. Muy weer woo xam ne weer wu bari ay tedd nga la, weeru fees dell ak ngërëmul suñ Borom la. Weer la woo xam ne ay waxtoom waxtu yu seer la, waxtu yu màgg la, waxtu yu tedd la. Weer la woo xam ne ay jamonoom yépp jamono yu tedd la, jamono yu riis la, yoo xam ne lu ca waay def ci aw yiw rek, suñ Borom dana la ko fulal. Muy weer woo xam ne amuñ weer wu ko gën ci ñu ci waa islaam, ndax mooy weer wi suñ Borom tànn ne moo gën ci weer yépp. Te li ko waral mooy da caa def lu mu defu ci weer yi ci des, def ci genn guddi goo xam ne dafa wax ne moo gën junniy weer. Kon muy weer woo xam ne weeru yërmande la, weeru njëggal la, weeru ngërëm la. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, te lépp lu ñu ca def ci lu yiw, suñ Boroom nangul ñu ko. Mbokk yi, ñu xam ne suñ Boroom wax na ci làmmiñu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne weeru Ramadaan woowu bu ñëwee, suñ Boroom dafa bind ci malaayika yi ñoo xam ne sabal lañ dëkkee, bind ci malaayika yi ñoo xam ne dañoo dëkkee di sujjóot, bind ci malaayika yi ñoo xam ne dañoo dëkkee di rukkoo. Waaye kenn ku ne melokaan ba mu la bindee ci sabal sa Borom rek ci nga sax. Waaye Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu weeru Ramadaan ñëwee, suñ Borom da leen di digal ñoom ñëpp ñu bàyyi lu lépp luñ doon def di jéggalul xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag weer la woo xam ne ku ñuy jéggalul ku ne war naa fekk yow tamit ngay waajalal sa bopp. Kon Yàlla nañ ko suñu Borom yóbbu ak jàmm, defal ñu ci njéggalam, defal ñu ci yërmandeem, defal ñu ci ngërëmam. Yàlla nañu suñu Borom defal tawfiix, boole ñu ci ñi nga xam ne ñooy am ak texe tey ak ëllëg. Yàlla nañu Yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ak fu mu mën a nekk. Amiin.